Mbokk yi, dal leen ak jàmm ci seen site bi di Jant bi TV, di site buy woote jàmm, liggéey, jub, juboo, jubale ak jaamu Yàlla ngir njariñul Sénégal gi ñu bokk. Ak Jant bi TV, aboneel, bés kolos bi, man di topp mboolem suñuy programme te lépp lalu ci jàmm.
Auzu billahi mina seytaani rajim. Bismillahi rahmaani rahim. Alhamdulillahi rabbil alamina. Allahumma salli ala sayyidina wa sallim. Gannaaw bi ñu sante Allah subhanahu wa taala, daal di julli ci Nabi sallallahu alayhi wa sallam, gërëm Seexul Xadim. Mbokk yi, ñu amati mbégte kontaante ñëwaat ci li nga xam ne moo di site bii di Jant bi TV ci màggalu ko Serigne Massamba Mbacké édition 2025. Mbokk yi, tey mu ngi dëppoo ak 27 ci weeru wolof bi, waaye dëppoo ak 26 ci weeru tubaab bi. Tey ñu ngi fii ci diwaanu Daaru Karim ci màggu Serigne Massamba Mbacké. Képp ko yoonu murit, sa xel da dem ci Serigne Massamba Mbacké, ndax lépp lu Seexul Xadim bind, Serigne Massamba Mbacké mooy ki ko maas. Maam Serigne Massamba Mbacké, li nga xam ne moom lañ gën a miin ci moom, fegoo gi mu fegoo na ko tëdd Serigne Touba, ndax ñu bari nañ kat maanaam jamono ji mu dem Serigne Touba ba waajuram wàccoon na liggéey. Loolu nag di mbir moo xam ne ñu bëree bëri ñu ngi koy wax ci ku tedd Serigne Massamba. Kon mi ko xam ne borom mi xar baax la, waaye borom mi may la, ndax Serigne Touba li mu bind nu mu toll, ku ko mën a maase xam ne kooku kat ku ko am jagleeg sunu borom la, ndax Serigne Touba li mu bind bari na lool, li ñu xam ak li ñu xamul bari na lool, te lépp loo xam ne ku tedd Seexul Xadim bind na ko, Serigne Massamba Mbacké mooy ki nga xam ne mooy ki ko maas. Muy ñu nekk nag ci bisam tey, di bis boo xam ne bisu barkeel la, waaye bisu ziar la, waaye bis la boo xam ne tim bisum ngëneel la boo xam ne képp koo xam ne rek ndeysaan Yàlla def na nga tee fi, gën la sant borom bi bu baax a baax, te xam ne kat am nga ngëneel. Kon lii lañ leen fas yéene ànd yéen ci màggalu Serigne Massamba Mbacké. Lépp loo xam ne mi ngi fi balle, incha Allah rabbi ñu am yéene ànd yéen ci li nga xam ne moo di Jant bi TV. Kon ànd leen ñun, topp ñu, incha Allah lépp dañ leen koy digtal ci Jant bi TV, incha Allah rabbi. Jamono ji nag ñu ngi fii ci kër Serigne Saliou mbaa Serigne Mourtala mu Serigne Saliou mu Serigne Massamba. Bi ñëwee nag liñ ko baaxoo fekkee ak mbokk taalib yi, mbokk taalib yi ñu ngi ñëw di def seen ay ziar ci kanam sang bi, ci kanam Serigne Mourtada moom Serigne Saliou mu Serigne Massamba. Ñëw nag feggoog suñu jëwriñ Serigne Souleymane Cissé, xam naa moom lañ fas yéene jox suñu micro, su ko defee moo xamal ñu li nga xam ne mooy programme bi ci kër gi. Sëñ bi Cissé, yaa ngi ci Jant bi TV.
Bismillahi rahmaani rahim, wa sallallahu ala sayyidina Muhammad wa alihi wa sahbihi wa sallim tasliman. Mbokk yi téléspectateurs yi nga xam ne ñooy topp Jant bi TV, ñoo ngi leen di nuyu, di leen ziar, di wax asalaamaaleykum wa rahmatullahi taala wa barakaatu. Di jiital ci ziar bi alxalifatul aam Cheikh Mouhamadoul Mountakha, ñu ñaan suñu boom Yàlla mu yàggal ko fi lool te may ko ak wér ci barkeb sëriñ bi. Waaw, comme sang bi ni nga ko waxee rek, ñu ngi fii ci kër Sëriñ Mourtada Mbacké moom Sëriñ Saalihu moom Sëriñ Massamba. Ñu nekk fii di dundal màggal gii nga xam ne at mu jot dañ kaa baaxool amal fii ci Daaru Karim. Sëriñ Mourtada nag ren mu am ci ay tawféex yu kawe. Ni mu ko daan defee ku ne xam na ko, da daan xëy ñëw fii rek mel ne kuy ziar, bu ngoonee mu daal di dellu ca fee nga xam ne fa la dëkk, fa la way juróom bu jigéenam nekk, mu dem fa di dundal foofu màggal ak waa koñ ba. Waaye ren nag daa dikk taxawal ko fii, jëmmi màggal gépp mu ñëw taxawal ko fii nga xam ne mooy Daaru Karim. Muy koo xam ne mën nañ ne ñi ko fi njëkk a woote ci la bokk, muy jàmbaar doon tut tànk, waaye teewukaat doon jàmbaar. Moom Serigne Mourtada Mbacké, ñu ngi koy ñaanal baax suñu boom yàggal ko fi lool te may ko ak wér. Bis bi nag ànd nag ak mbokki taalibe bi yëpp, bi mu ko wootee ñëpp wuyu si nañ ko, wax dëgg Yàlla ñëpp wuyu si nañ ko, ndax safoo gin ko safoo ak wóolu gin ko wóolu ci yoonu Serigne Touba wii ci taxawaayam. Ndax wax dëgg Yàlla kat mën na ne tu tànk la ci zahir, waaye kenn du ko dégg ci lenn loo xam ne luñ koy xeebetee la. Waaw, maam dox ci lenn ñàkk fayda wala lenn ñàkk fa la amut. Ñun ñii nga gis ñi ñuy ànd ak moom, mën nañ ne ba ni ay tu tànk ba léegi ci zahir moom lañ dala ànd ak moom, waaye mus ñoo gis ci moom lu ñuy xeeb wala ñu gis ci moom genn ñàkk fayda wala genn ñàkk fulla wala ci ñàkk a nekk ci li Serigne Touba bëgg musta am. Moo tax ñu màgg àndandoo moo màgg, tax ñu dikk ci ko sukkal ko raamal ak di ko jàppale ci liggéey maamam bi Serigne Massamba. Loolu da nga tax, waaye du leneen. Buñ gisoon ci moom leneen, wallahi laazim duñ ko toppee nii ñu ko toppee. Waaw, yaakaar ci moom ne buñ ko jaaree ci moom li ñuy sàkku ci Serigne Touba mën nañ ko am, moo tax ñu dagg suñu yitte yëpp, lu mu woote ñu ñëw ànd ko ak moom. Loolu dong la, waaye du dara. Ndax ñun képp ku ñuy topp ak ku ñuy jàpp ak ku ñuy bëgg, Serigne Touba yi tax ñu lay bëgg, te loolu lii ma nga ca. Kon naka ñëpp ñaanal suñu boom yàggal ko fi loolu tamit ak wér. Programme bi nag ni muy demee comme ni ko màggal yëpp di defee noonu dong la, lépp dañ ko teg ci sunna. Daan jàng alquran, jàng xasaayid, def ko addee Serigne Massamba, ñaanal way dawlu yëpp, Ñaanal ci xalifatul am Cheikh Mouhamadul Mountakha, suñu boobu yàggal ko fi loolu tamay ak wér. Noonu dong lañ koy defee. Mu am ci ndigal nag, ndigal ay kilifaam, commencé ko ci sëriñ Mam Mor mi nga xam ne mooy xalifa sëriñ Massamba ak mbooleem ay magam yi nga xam ne ñoom la bokk sëriñ Salihu di, moo tax mu dikk fii di ko fi defee. Kon loolu lépp tawfeex la, lépp fekk si na ko fi nag, lépp fekk, waaye lépp jikkoom la ak melokaanam. Moo tax bu wootee mbokk yëpp ñoo koy wuyu si, mbokki taalib bi yëpp ñoo koy wuyu si, dëkkandoo yeeg am di jàmm ñëpp ñoo koy wuyu si. Waaw, kon daal bis bi nii nga xam ne noonu lay tëddee, te incha Allah bi taala dañuy doog a tàmbali, nii lañ ko fas yéene defee ba bët set incha Allah bi taala. Lépp loo xam ne rek noonu lañ ko war a màggalee tamit dëppoo ak sunna si Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam danañ ko defee noonu yi. Waaw, kon daa xam naa loolu mooy kàddu yi nga xam ne moom lañ ci bëggoon jàllale.
Sëñ Souleymane, xam naa ne duñ la bàyyeegun ndax ku wax sëñ Massamba xam ko ci li nga xam ne mooy mbindum Seexul Xadim, lan nga mën a baaxee ci sëriñ Massamba Mbacké?
Waaw, loolu de lu am solo la, ndax sëriñ Massamba moom ku xam sëriñ Touba, xanaa ku ko ñàkk xam ku umpale, waaye kenn du xam sëriñ Touba te doo xam sëriñ Massamba. Ndax sëriñ Touba li nga xam ne moom la xam ne karaamati xattu yad yi muy xasidaam yii nu mu mel ba ab taalibe man cee jariñu, sëriñ Massamba. Cheikh Mouhamadul Mountakha mi wax na ko, nee na sëñ Massamba de taalibe yëpp ko ameel njukkal. Loolu nag doy na sëkk, te loolu taxawaay bi mu taxawoon sëñ Touba dong la, du leneen. Waaw, ni mu meloon ak sëñ Touba ak fi mu ko taxawoon ak fi mu ko féete woon, kenn féete ko fa. Loolu moom def-def la boo xam ne yàlla moo ko ko defal, jagleel ko ko ci digganteem ak sëriñ Touba. Waaw, xasida yii nga xam ne mooy karaamay sëñ Touba, sëñ Touba lu ne waxal nañ ko ko ne mooy karaamaam, waaye moom sëñ Touba moo ne karaamati xattu yad yi, sama mbindum loxo mii nga xam ci lay sante sama borom, ci tagge yonent bi sallallahu alayhi wa sallam, di ci wax samay jaar-jaar la, man mooy sama karaama, lu ci waay tiim man kaa jàng sëñ Massamba. Loolu nag doy na karaama. Waaleykum salaam.
Ñu ci maagalu sëriñ Massamba Mbacké fii ci diwaanu Daaru Karim. Ñu fii nekk kër Soxna Astou mu sëñ Moustapha Massamba. Bi ñu fi ñëwee rek gis ngeen comme mbokk taalib ni ñu ko nekkee, ñi ñu ngi ci xidma bi, waaye tamit ñu ngi dem soxna ci defal seen ay ziar. War nañu doxantu nag ba fii ci waañ fekk soxna yi nga xam ne ñoo nekk ci liggéey bi di xéewal yi, ñu fekk leen fi ñuy def lu am solo yoo xam ne baax na ci jëfandoo yi. Ñu feggoog soxna Ndey mi nga xam ne mën nañ ne mooy jëwriñu waañ bi ci kër Soxna Astou. Soxna Ndey, yaa ngi ci Jant bi TV. Kër Soxna Astou programme bëggoon nañ xam nan lañ ko doxale.
Salaamaaleykum yéen waa daayira bi, maa ngi leen di nuyu, di leen ziar, di leen ñaanal jàmm ak wér ak wérle. Ginnaaw bu ñu sante yàlla julli ci yonent bi, ñoo ngi sant Sëriñ Sam sëñ Massamba, di sant sunu yaay ji, yaay Jatu Ja, ñu ngi koy sant di ko gërëm, di ko ñaan moom it gudd fan ak wér. Waaw, ñu ngi koy ñaanal yàlla na fekk lépp. Taxawaay bi rafet na trop, ndax moo ñu dalal, moo ñu yaatal, moo ñu tax a ñeme, ndax biñ fiy ñëw moom lañ fi fekk. Xamuñu dara, moo ñu giite, moo ñu gunge, wan ñu yoon yi moo Sëriñ Sam sëñ Massamba. Yàlla na yàlla yokk ay leeram ba yàlla weddi moom mu des fi, yàlla na ko yàlla defal wér ak gudd fan, mu uuf njaboot gépp, ndax moom it nangu naa uuf njaboot gi yëpp. Yaatu na, ginnaaw yaay jaboot la, yaay seex la, yaay jotu ku ñëw rek bëgg na la, taf na la ci kawam. Kër gi nag macha allah, su ngeen ko gisee rek xam ngeen ne yaatu ak mën a téye nit ak bëgg nit ak nangoo joxe ñam moo tax. Bu ñu jógee ci loolu nag ñuy sant sëñ Sidi Mbacke, ñoo ngi koy nuyu di ko ziar moom it, di ko ñaanal mu yàgg ak ay rakkam ak i magam ci barke Mouhamed. Nuyu it soxna Asu, maa ngi koy nuyu moom it di ko ziar, di ko ñaanal gudd fan ak wér. Lu mu bëgg mooy Mbacke Balla moo ki rakkam, yàlla na ko ci suñu borom jàllale. Di nuyu Maam Mati Mbacke ak Maam Serigne. Ñun nag ñoo ngi nii, ñun dara ñuruñu dul sëñ bi. Sëñ bi lañ am, moom lañ bëgg, moom lañ safoo. Bu sëñ bi xisee woote, bu desee 10 fan takk nañ suñu laxasaay, te bu ñu ko tekkee ñooy njëkk Daaru Karim, te ñun ñoo fi mujj. Te it bu ñu leen woon weer da ngeen ko fi toog liggéeyal sëñ bi, ñun ñii ñëpp dañuy toog, góor ñaa ngi nii, seen i jigéen ñaa ngi nii. Te ko ni di sëñ bi bëgg rek ak soxna si loolu lañ fiy def, ndax jaral nañ ñu ko, am nañ ci ñoom yaakaar, yàlla ba suñu yaakaar tas, yàlla ba suñu yaakaar tas. Ñoo ngi leen di dékk suñu loxo, di leen wax ne ak ñaan rek lañ soxla, tan yokk ñu jom, ñaanal ñu ba fuñ bëgg a egg ñu egg fa, ndax bëgg nañ ci kàttanu yàlla ak jëmmi sëñ Massamba daayira bi ñu tëyal ko suñ bopp ba kenn duñu ci defal dara, lépp ñun lay war, te am nañ yéene ji, am nañ xol ba. Te it kon yàlla na nu yàlla dimbali bañ man ko, ndax ku ne xam ne ne man lii ñu am nii soxna Astou man nit ak ñeme nit moo leen ko may, ndax ku ne xam ne ne fii kërug daara la, ku jóg fi ngay lekke, ku jóg fi ngay naane, macha allah Mbàkke Balla dara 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 manqué wut. Ñun ñuy togg Xam nañu fuñ teg. Bu ñu lekk day njëkk a wax waa waañ wa nañ lekk, suñu naan day njëkk a wax waa waañ nañ naan balaa kenn naan. Ñu ngi nii fii la ñu fanaan, waaye frigo la ñu tegal. Lu doomu aadama di soxla rek fii la ñuy fekk. Soxna su boo feebaree sax danaan waa waañ wa nañ naan comprimé doog a tëdd wala sonn leen dal leen. Kooku nag ki la bàyyi xel rek moo koy def, te kooku it neex naa àndal. Kon suñu ànd bii yàlla na jëm kanam, yàlla buñ dajeeg dara loo xam ne moom la ñuy ragal ci kaw suuf. Ñu daal dara naqari wuñ, sant nañ, gërëm nañ Mbàkke, ñoo ngi sant, ñoo ngi gërëm. Ca kaw ca kanam rek, ñun waa daayira Xidmatul Xaadim, ca kaw ca kanam. Luñ deful nag dañ koo mënul, waaw, luñ ci defut it dañ koo amul. Waaye ñun sëñ bi rek moo nu ñor ak kër gi. Kër gi daal moo nu ñor. Ñu daal armé woon taxaw nañ, kenn du egg ci sëñ bi, kenn du egg ci kër gi. Lii daal ci lañ ne, macha Allah.
Maanaam takko bi gis nañ ko ba lool, macha Allah. Gis nañ tamit ndeysaan hôtesse yi, macha Allah, rafet na. Nan ngeen mën a organiser mbooloo mi ba saa bu bis bi jotee li ngeen bëgg ngeen mën ko am?
Mbooloo mi yëpp moom ci genn kàddu lañ tënku, muy kàddu ko soxna si ak sëñ Sidi Mbacke, ndax ñoom moom ñoo naan na am ñu am, te lépp loo xam ne nee lii moo war a am kii lañ ci teg, kenn duñu jaar jàll te loolu amut. Moo tax ñu mën lépp, te mënuñu lépp sax, waaye yàlla suñu borom yàlla def ñu mën lépp. Waaw, organiser bi jaar na yoon, ndax dañuy wax tegale bu jubee ca bu jubee te daanuwul ba jiitu moo jub. Ñoom ñoo tege ci yoon, ndax suñ ñëwoon tegewuñ ci yoon rek lii du am. Kon nag loolu moo tax liggéey bi yemb, lépp di pareendoo, lekk yi bari, naan yi bari, macha Allah. Kii nag man maay jëwriñ daayira bi, waaye kii mooy Bintu Yaamati. Su ma fi nekkut moom moo fi nekk. Ah, ñii suñu yaay yu baax la, yaa soxna ak yaa nday. Yaamati mi mooy magum daayira bi. Waaw, kii mooy magum daayira bi, mooy léppi daayira bi. Ñun nag dañuy ay gone, liñ ci man xañ na moom mënu ko, ñoo ko gën a sawar. Moo tax daayira bi nekk ci suñu loxo, waaye ñoom ñii ñooy conseil yi nga xam ne ñoo ñu teg ci yoon. Jox ko Yaamati mu barkeelu ci kàddu yi.
Waaw, asalaamaaleykum wa rahmatulah. Ñoo ngi leen nuyu, di leen siyaar, di leen ñaanal jàmm, di ko ñaanal Cheikh Moustapha Mbacke, yàlla na yàlla yokk ay leeram ci barke yonent bi. Noo ngi koy ñaanal mboolem, di ko ñaanal sëñ Ahmadou Mbacke mi nga xam ne moo di xalifaam, mu yàgg fi loolu Mbacke ak rakam ci barke Cheikh Massamba. Di ko ñaanal sëñ Sidi mi nga xam ne mooy rakam, di ñaanal soxna Astou mi nga xam ne mooy magi sëñ Sidi, te lépp nag mooma Mbacke Balla. Di ko ñaanal soxna yaay jatu ji mi nga xam ne moom lu ñuy njaaga jëkk mooy njaag, mooy jëwriñu waañu ko sëñ Moustapha ba fi ñu toll, mooy jëwriñu waañu mag wa ba ñu ci dara. Noo ngi leen di ñaanal yéen itam, yéen waa TV jant bi, ñoo ngi leen di ñaan ca kaw ca kanam ci barke Cheikh Massamba Mbacke. Fu ngeen bëgg a yegg yàlla ngeen fi yegg ci barke Cheikh Massamba.
Mbokk yi, kon ni ma ko waxee rek, xam naa jamono yi ñu ngi feek ba tey ci waañ soxna Astou. Bi ñu jógee ci soxna yi, tey nag ñi ngi kenn ci jëwriñ waañ yi, muy ko xam ne mooy day kenn ci liggéey bi. Xam naa bu présenté turam rek, incha Allah rabbi, ñu daa koy jox li nga xam ne moo di micro bi. Ku baax, tur bi naka la?
Modou Thiam.
Sëñ Modou Thiam. Waaw, sëñ Modou, ginnaaw bi nga nekkee ci liggéey bi, bi nga nekkee ci li nga xam ne moo di waañ wi, ñu gis tubaarkaal taxawaay bi ak ndeysaan liggéey bi am solo bi xam yéen a ko liggéey. Kañ ngeen ñëw ci li nga xam ne moo di màggal gi ak kañ ngeen fi na ma jógee?
Asalaamaaleykum wa rahmatullahi taala wa barakatuhu. Mbokki julli yi, mbokki taalibe yi, ginnaaw bi ñu leen nuyoo, siyaare leen, di leen ñaanal jàmm, di ñaanal xalifa sëñ Massamba Mbacke muy sëñ Maam Mor Mbacke, suñ borom guddalu fanam, yàggal ko fi te wéral ko. Di ñaanal suñ jawriñ ci kër sëñ Moustapha muy sëñ Ahma Mbacke, di ko ñaanal gudd fan ak wér. Di ñaanal suñu sëriñ sëñ Sidi Mbacke ak magam ji di soxna Astou Mbacke, nga xam ne ñooy nekk ci kër gii tey di fi màggal màggu sëñ Massamba. Ginnaaw bi ñu leen siyaare, yéen ñi nga xam ne yéen a ñëw di jël si lii, lii kat nun ñëw nañ fi depuis barki démb, ndax cérémonie ba fii lañ doon, mooy waañ wi ñu doon toggee cérémonie ba. Nun kon jiitu nañ fi cérémonie bi. Léegi nag boobu ba léegi ñu ngi fi, ñu ngi ci waañ wi, ñu ngi ci liggéey bi ak baas yi, nun ak waa daayira bi yëpp. Di sant yàlla mi nga xam ne si ni mi moo nu may ñu fekk waat ko ren, te di ñaan yàlla sun borom mu defal ñëpp ay xéewal, képp ku ko fekkee sun borom defal la xéewal. Ñu ngi ziare soxna Astu ak sëñ Sidi ak maam Serigne, ñu ngi leen di ziare ñoom ñëpp. Ak maam Mati Mbacke, ndax Ñoom bañ mbir mi xewee ñuy màggal màggaluk sëñ Massamba ba léegi dañ ciy jàpp di ko màggal ci gën gaa ana rafetu anam, di ci wàcce alxuraan, di ci jàng ay xasida, buñ noppee def ay bernde, ñëpp ñi nga xam ne si ne bi ñi ngi fiy ñëw ñu di leen berndeel ci bernde boo xam ne amut xejj amut seen, ñëpp lañ ci maasale. Fu waay mën a jóge boo dikkee fii danañ bokk teraanga ji nga xam ne moom lañ am te di ko sante sëñ Moustapha Massamba mi nga xamante ne bii mooy seen waajur te moom mu taxaw woon lii lépp. Te ci barkeem lañuy taasu ba léegi di ko di liggéeyal sëñ Massamba. Kon nun li ñu war mooy sant, ndax nun waa daayira bi manqué wuñ dara, tumuranke wuñ dara, lépp luñ am ak luñ amul sëñ bi mu ngi ciy jàpp ba luñ am mu mottalil nu, defalal nu lépp ba nga xamante ne bi moom moo yor màggal gi. Nun mën naa ne rek ñoo yor liggéey bi, waaye sëñ bi moo yor màggal gi, mooy def def na ba def loo xamante ne bii nun kawe na suñ njort. Kon ñu ngi leen di siyaare, di leen gërëm te ngay ñaanal moom ak ay rakkam suñ borom guddal seen fan, wéral seen i cër ba luñ man ren bu déwénee ñu man lu ko fukk ca. Waaw, ak képp koo xam ne si ne bii teew nga ci barab bii ñu ngi la koy ñaanal. Loolu moo doon kàddu yi. Dañoo toll ci maanaam dënale, nga xam ne waa daayira bi daanaka ñëpp dañoo ne ci dënale bi, moo tax ne kon waa daayira bi góor ñi ñëpp dañuy teew fii fekkee kii bi, waaye dañoo ne ci dënale bi, loolu moo tax. Waaw, kon ñu ngi leen siyaare bu baax a baax a baax, jërë ngeen jëf. Di nuyu yaa jotu bu baax nag, ndax moom mooy sunu yaay ci kër gi, di yaay boot ñëpp nag, te amul xejj amul seen. Ku dikk ci fii ka ci gën a mag ba ka ci gën a tuuti, yaa jëtu téye na la fukki loxo ak juróom ba maanaam jàpp def na la noo xam ne si bi sa yaay sax mën naa ne defu la ko, ndax maanaam fonk ab taalibe, fonk nit. Waaw, te loolu ñëpp gis nañ ko, ñëpp mën nañ koo seere. Jërë ngeen jëf, ñoo ngi siyaare. Wasalaatu wasalaam ala asrafil mursalin.
Ñu ngi fi ci diwaan Daaru Karim ci maagu Sëriñ Massamba Mbacke, ci kër Sëriñ Maam Massamba mu Sëriñ Mahamadan Jobbe. Ñu fekk fi nag mbokk taalibe bi comme niñ ko baaxoo amale ci màggal, ñëw siyaar sëñ bi, waaye sëñ bi saafonte ak ñoom, dénkaan leen, dolli leen. Jamono ji nag ñu ngi ci kanam sëñ bi, mu am ku ñu boole ko xam ne moo war a yëkkati kàddu jëm ci màggal gi ak kër gi programme bi. Su ko defee xam naa dañ ko daal di jox rek suñu kàddu ginnaaw bu ñu présenté sëñ bi. Tur bi naka la?
Mor Mati Diouf.
Sëñ Mor Mati Diouf. Kon ñu ngi ci bis bi nga xam ne mooy màggu sëñ Massamba Mbacke. Lan nga mën a xamal ci jëmm ji di sëñ Massamba ak doxin wi ci kër sëñ Maam Massamba gi?
Sëñ Massamba de xanaa lañ ci mën a wax, xam naa du doon lu bari, ndax koo fekkewul jamonoom dégg rek nga ci mën a def, te dégg daal la nga ca dégg rek ci mën a comme ci nga mën a wax. Waaye jëmm ji nga xam ne yàlla dogaloon ñu ànd ak moom tam nekkal fi sëñ Massamba muy sëriñ Mahamadan Jobbe, bu ñu jaaree xoolee ci ay jaar-jaaram dañu xam kat mooy sëñ Massamba. Lii moo tax ñu xam naa kàddu yi xaw naa diis lool, ndax wax ci micro moom doonul loo xam ni daanañ ko def, waaye nag ndigal day caabi, bu ëppee du ubbi, bu manqué du ubbi. Moo tax ñu bëgg cee barkeelu ay kàddu rek. Waaye daal li wér mooy boo bëggee seet taalibe bu dëggal mbaa bu doy la ab sëriñam, boo doo génn sëñ Massamba. Ndax dégg naa ci menn mag mu ni am na benn bis asamaan sebbi, sëñ Massamba génn tase ko ku tedd gi muy sëñ Tuubaa, mu ne ko Massamba foo jëm? Mu ne ko Mbàkke de dañoo bëgg na dugg ci jëm dem ci tool yi jéem a tàmbali liggéey bi, ndax comme asamaan sebbi na. Sëñ Massamba, sëñ Tuubaa ni ko Massamba ndax xam nga ceeb mu dul weddat? Mu ne ko ah ndax xam waaye li ñu ne lott nañ ci, xam naa sax xam na ko, waaye du teex moom bu Musaa gis sëñ Tuubaa day maanaam dootu nangoo xam dara. Te itam yàlla dogal bi mu waxee loolu mu ne ko ndax xam nga ceeb mu dul weddat? Sëñ Tuubaa ne mu ne tekk ba mu ko sëñ Tuubaa waxee ba mu ñetti yoon la ko ne ñun de xamuñu ko. Sëñ Tuubaa ne ko ceeb bu mu dul weddat mooy man sëñ Tuubaa mii, lu waay ji ci man dina sax dina barkeel. Te sëñ Massamba maanaam mën nañu léppam sëñ Tuubaa ko def, ndax ginnaaw way jur ginnaaw sëñ ginnaaw waay juróom ci la gën a jamono, ci la gën a jamono, ci li ñu nettali, ci li ñu nettali. Moo tax kon nañ lépp sëñ Tuubaa ko defal, waaye nag mat na lépp sëñ Tuubaa, ndax dafa naa ni xasida yi moom Moom foo tuddee xasida yi sa xelam sëñ Massamba. Waaye nag ki nga xam ne Yàlla dogal na ñun ci keppaaram lañ bàyyi ko, ñëw toog ci keppaaru ay doomam, muy sëriñ Mahamadan Jobbe. Moom mënees naa xam, mënees naa def royukaay, ndax ku nangu woon ndigal, ku bàyyi woon ay tere, ku sàmmonte woon ak li ko Yàlla digal la, te itam mosu ko jënd ak lenn. Dégg naa ci dongo yi sax benn bis biñ demee ba Yàlla dogal mu asamaan seb bi ba muy taw, ba Yàlla dogal ñax mi sax am ci dongo yoo xam ne daa tombé woon ak weeru koor, ñu ñëw ni ko sëñ bi kat ñun dañu bëgg nga woyofalal ñu koor gi, nu bàyyi baxaw bi. Sëñ Mahamadan dañuy gees di leen bàyyi leen baxaw mu yàqu, ndax baxaw man ngeen koy defal te ko koor gi Yàllaa ko moom. Sëñ Mahamadan moom man dégg naa ci ay kàddoom ba tàyyi mu ni dee leen jaamu ji kenn bañ a jaamu ñëpp. Ñu ko jaamu kenn mooy kan? Mu ne jaamu ji leen Yàlla, ndax jaamu Yàlla mi leen bind te bañ a jaamu bindeef. Daa nee na boo jaamu bindeef, boo jaam bu la bindeef yëpp ànd di la gërëm, bu la Yàlla mere kenn kenn mu laa te dem sawara. Mu ne bu la Yàlla suñu borom gërëmee doomu aadama yëpp, bu ñu la mere Yàlla mu la kenn mu laa dem àjjana. Mu ne kon di leen sàkk ngërëmal ki leen bind, bañ sàkk ngërëmal bindeef. Lii moom mën na ci leer. Yàlla nag dimbali nañu ci coobareem, ñim fi bàyyi te meññi leen, kenn ku ci ne xam na ne ñoom ay royukaay lañu, ndax kenn mësu leen a dégg ci loo xamante ne des leen xeeb, kenn mësu leen dégg ci lu ñu leen xeebe. Sëñ Massamba bi ma toogal, waaye juróom bi ma mujjee te toog ak moom, ñetti kàddu la ma dénkan: na nga nangoo liggéey te jaam Yàlla te bul topp nitu caaxaan. Lii la ma waajuram digal. Yàlla dogal ba avant muy am ay fan ci la wàcc liggéey. Ñoom ñi nag li ñu xam mooy liggéey ak jaamu Yàlla, dimbali kuñ tane ci seen ci man-man bu mën a doon, ba ci seen poos, seen xalaat, seen yéene, seen jëfin. Te kenn du leen fekk ci loo xamante ne bu sëñ Tuubaa ñëwaat dañuy delluwaat ginnaaw moom. Loolu moom leer na ma nañ, loolu mën naa ko seede ci ñoom. Xam naa nag kàddu yi ñu ciy wax dañoo lott ci wax ko lool. Bu fekkee Yàlla dogal na mu aw yoon, ndimbal suñu borom la, waaye su manqué tamit dañu xam ne matériel doomu adama la, waaye am nañu yéene wax ci lu ëpp loolu.
Jërëjëf sëñ Diouf, kàddu yi am na solo. Wax dëgg Yàlla gën nga ñoo soññaat bu baax, gën ñoo daggiwaat. Waaye wax dëgg Yàlla ci programme kër gi maanaam nan lay demee?
Programme kër gi mooy li nga xamante ne li ko suñu borom santaane rek, mooy bu fekkee da ngay fàttaliku ko nit ku baax, jàng Alxuraan ak jàng xasida ak bernde, lépp nag dañ ci jiital ci Yàlla, yamale di tàmbale ci Yàlla, yem ci Yàlla. Fa suñu yéene def lenn loo xam ne dañu ngisal. Lii sax Yàlla daa dogal nit bu fekkee daa doon gan ñëw ci yow, la loo ko mën a teral lu dul la muy la yitteem ca nga mën a teral. Moo tax ñu ciy wax kàddu, waaye kon duñ ci wax kàddu, ndax ñun defuñu lenn loo xamante ne dañ cee boole ngisal, rawatina sëriñ bii. Xam naa ni ñun sax ñoo xaw a téye loo xam ci kuddu gi yooyu, waaye moo daa yoral boppam kuddu gi di dënale ngir di joxe. Ñu wax mu ne képp lu waay lépp la wut doo ko fayu, te ku bëgg bu ëllëgee bu ñu séddale nga la ñuy séddale nga am ci, da ngay def ci la nit ñi def. Li wér daal mooy ñun kër ngi ni goo xamante ne ku nu fekk ngir Yàlla ñu ànd ak yow ngir Yàlla, waaye ku nu fekk ngir leneen nu bàyyi la ak loola te jëm ànd ak Yàlla. Man kaana lillaahi kaana laahu lahu nag ci suñu borom la jógee. Suñu borom moo ne boo ma nekkalee ma nekkal la, ñoom na nekkal Yàlla, Yàlla leen Yàlla nekkal. Sëriñ bi Yàlla guddal saw fan, wéral say cër, sàmm la ak sa njaboot ak say kilifa yu mag yëpp ak say rak. Yàlla bu saytaan am ci yéen jot. Waajuru jigéen bi fi des Yàlla na Yàlla bàyyi ko fi te defal ko fan gudd bu ànd ak wér gu yaram. Ñoo ngi jégalu bu baax, ñoo ngi jégalu bu baax a baax. Asalaamaaleykum wa rahmatullah.
Ñoo ngi fii ci Daaru Karim ba tey ci kër sëñ Moustapha am sëñ Alaaji. Ah, ñi ngi ñëw rek fekk ne san jëwriñ ñi nga xam ne mooy porte parole bi. Xam naa incha allah bu dee moom rek lañuy jox li nga xam ne moo di kàddu gi, mu xamal ñu programme kër gi ak lenn ci xam moo di sëñ Moustapha. Kon sëñ bi yaa ngi ci li nga xam ne moo di Jant bi TV, lan nga mën a xamale ci li nga xam ne moo di màggalu sëñ Massamba ak fii ci kër sëñ Alaaji?
Auzu billahi mina seytaani rajimi, bismillahi rahmani rahimi. Dafaxtu sarra jinni wa unaasi bi surati fallaxi suma naasi, barkeb Xaadim Rasul. Mbokk yi, noo ngi leen nuyu baax te di leen siyaare te ñaanal Cheikh Mouhamadul Mountakha mu yàgg fi loolu te wér. Ñaanal sunu sëriñ Cheikh Moustapha Mbakke moom sëñ Alhaji Mbakke moom sëñ Abdoul Baaxe moom sëriñ Massamba, Yàlla yàggal ko fi lool tamit ak wér, ba yéeneem ak naalam ci tool bi mu yeggale ko ànd ko taalibe yëpp. Noo ngi sant Yàlla bu baax ci bis bii nga xamee ne mooy bisub sëñ Massamba. Yéen waa jant bi ngeen ñëw fi ngir fas yéene noo laaj lenn ci màggal gi insha allahu rabbi.
Léegi programme kër gi ni muy demee, programme bi ak li ñu mën a xamee ci nga ne moo di sang bi sëñ Massamba Mbacké.
Waaw, sëriñ Massamba de ku ne xam ne doomi Maam Mor Anta Sali la, di rakki sëñ Touba. Sëñ Touba defal ko lépp, wutal ko aw tur, tudde ko sëriñ Massamba. Sëñ Touba defal ko lépp, mu jaay ak njureelam, jënde ko ak taalibe ci sëñ Touba. Looloo waral ànd gi mu ànd ak sëñ Touba, moo waral xaside yi sàkku Massamba maas leen. Waaye nekkul ne sëriñ bi ci boppam moo sàkku sëñ Massamba maas xaside yi, waaye xaside yi ci boppam ñoo sàkk Massamba maas leen. Sëñ Massamba nag mënoo ko tudd te tudd borom Touba, ndax lépp lu mu am sëñ Touba ko defal. Moo waral bisam bii nga xam ne ci lañ koy fàttaliku. Ku ne xam ne ne boo fi ñëwee da nga xam ne sëñ Touba ci boppam fay na ko te sëñ Touba defal na ko. Looloo waral sëtam bu baax bii di Cheikh Moustapha Mbacké moom si Alaaji moom si Abdoul Baaxe ñëw fii ci Darul Karim, am fi këram gii di fi dundal màggalu maamam sëriñ Massamba. Sëñ Moustapha nag ku ne xam na ne li maamam bëggoon rek ci la nekk, muy jàng alxuraan, jàng xasiida, salaatu ala nabi, istixfaar. Loolu nga maamam bëggoon rek ci loolu la nekk. Moo waral bis bi bu ñëwee sëñ Moustapha ay taalibeem section yu bari la, waa Italie ak waa Dakar, waa Thiès, fu ne section nga fa. Waaye sëriñ bi da leen a boole tudde leen Nuuru Daarayni, mu nekk benn commission. Commission bi nag da leen a wutal njiit. Njiit li benn bi nekk réew ma Baye Mbaye Ndiaye lañu koy wax, baneen bi si des sëriñ Maam Góor Seck moom lañ koy wax, moo toog nii. Te loolu lépp dara waralu ko du liggéey boo xam ne bëgg nañ koo liggéeyal sunu sëriñ Cheikh Moustapha Mbacké. Kër gi nag ku ne xam na ne boo fi ñëwee da nga xam ne li sëriñ bi bëgg rek moom lañ fi def. Bi nu xëyee amal nañ fi njàngum alxuraan, amal fi njàngum xasida, amal fi ay salaatu, amal fi istixfaar. Yéen a ngi dégg njàngum xasida moomu, noonu lañ ko fas yéene doxale ba keroog ñuy am ndigal ci sëriñ bi ngir wàcce kàddu gi incha allahu rabbi.
Jërëjëf sang bi, kàddu yi am na solo wax dëgg yàlla. Waaw, loo mën a fàttali ma bis bi, sababu bis bi, bis màggal sëñ Massamba?
Waaw, màggalu sëriñ Massamba de bu ñëwee fas yéene fàttaliku jukka yi ak doxiinu sëriñ Massamba akuk taalibe. Ndax ku ne xam na sëriñ Massamba ci ak taalibe rek la doon dox, ci la doon digleet, musta bëgg dara, musta xool dara, musta gis dara. Lépp lu mu bëgg sëriñ bi lay doon, lépp luy bëggu sëriñ bi mooy bëggu sëriñ Massamba, lépp luy bañu sëriñ bi mooy bañu sëriñ Massamba. Kon bisam bu ci ñëwee kenn ku ci xam ne ñëw nga ci, loolu rek ci nga war a fas yéene sukkandiku, ci nga fas yéene dox, muy topp ndigal bàyyi ak tere. Ndax sëñ Massamba lu mu am topp ndigal bàyyi tere moo ko may. Kon loolu rek mooy fàttaliku yi ci sëriñ Massamba Mbacké.
Jërëjëf, xam naa kon kàddu yi tàggatoo yi leen, kàddu yi tàggatoo yi.
Xanaa sant leen, gërëm leen ci seen taxawaay, seen liggéey bu rafet bi nga xam ne yéen a ngi koy amal ci bisub sëriñ Massamba. Ndax nitu yàlla bisam ñëw ngay fexe ba ku xamutoon sëñ Massamba xam ko, loola yéen kenn amul seen fay. Kon li ngeen yéetu bëgg ko ci seen liggéey bii, yàlla na leen ko yàlla defal te barkeel ko ci barke sëñ Saliou. Sëñ Maam Góor Seck mi mooy jëwriñu Sénégal, moom xam naa moom lañuy jox kaddu gi mu wax ci waa daayira bi ñëpp incha allah. Waaw, moo jiite waa Sénégal gi yëpp.
Jërëjëf, ñu ngi lay gërëm bu baax a baax ci kàddu yu am solo yi. Sëñ Moustapha, kon dégg nga ko ci kàddu yi nga xam ne ndeysaan jëwriñ ji yëkkati na ko. Kon sëñ Maam Góor mi nga xam ne sax mooy jëwriñu liggéey bi, moom lañ ko daa jox rek mu daa ñu xam naa dikk ci sëñ bi. Sëñ Moustapha moom lañ bëgg dëgg-dëgg, sëñ Maam Góor nga wax kan mooy sëñ Moustapha.
Waaw, asalaamaaleykum wa rahmatullah, mbokki Nooru Daarayni, mbokki jullit yi, mbokki kër Cheikh Massamba gépp, ñu ngi leen di nuyu, di leen siyaare, di jiital ci nuyoo bi Serigne Mamor Mbacké mi xalifab Serigne Massamba, waaye di ci tolli Serigne Ahma mi Serigne xalifab Serigne Abdoul Baaxe ak Serigne Moustapha mii di xalifa sunu Serigne Alaaji. Waaw, ñu ngi lay di nuyu bu baax, di leen siyaare, di leen jaajëfal ci liggéey bi. Waaye di wax ne Serigne Moustapha moom sët la ci Cheikh Massamba. Yàlla dogal mu way juram di Serigne Fallou moom Serigne Abdoul Baaxe, waaye Serigne Fallou Serigne Abdoul Baaxe di way juram. Kon nag bis bii wax dëgg yàlla mën nañ ne bis bu tedd la, bis bu màgg la, bisub Cheikh Massamba la. Ba tax na ñun ñëpp fas nañ yéene takkatu liggéeyal Serigne Massamba. Ndax sax waxkat ba wax na Serigne Massamba ay bayit, wax na ko ne faasal xasaayida ahlil joodi wal karami Massamba Mbakke kasiiral xilmi wal hikami. Waaw, nga xam ne kon Serigne Massamba dañoo wax ne xam-xamam amutub yamukaay, géej la. Waaw, géeju na ci xam-xam lool. Ba tax na ñun ñi nga xam ne ñooy taalibe Serigne Massamba war nañoo sant yàlla bu baax ci li mu nu defal. Ndax ku ne xam na ne Serigne Massamba de fu mu mas a dem dafa daan ànd ak ay jàngkati xasida ak ñu daan jàng alxuraan di ko dundal saa su ne. Kon nag bisam war nañ cee am ay taxawaay ci njàngum xasida. Xam naa ku mel ne sëñ Aliou Fall sax Liñ fi jot a jàng ci ay xasida, lim bi xamoon na, bindoon na ko, waaye dañu ko amagul résultat bi. Waaye jàng nañ fi xasida yu bari, jàng nañ fi alxuraan ju baree bari ju yaatu ca soo ba léegi nag, ba tey ñu ngi nii di jàng noppeegul. Kon nag loolu ñu ngi ci sant daayira Nooru Daarayni bépp, waaye di ci sant mboolem kilifa yi nga xam ne ñoo fi jot a teew ak ñi nga xam ne ñoo nu jàppal suñuy tànk, waaye ñi nga xam ne ñoo nu doon ñaanal, rawatina Cheikh Moustapha mii di sunu sëriñ. Ñu ngi koy sant bu baax a baax, di koy siyaare bu baax a baax, di leen sant yéen it bu baax a baax, ndax Jant bi FM wax dëgg yàlla macha allah taxawaay bi ci yoonu murit ku ne gis na ko, léppam Serigne Touba la. Kon ki nga xam ne mooy njiital rajo bi ah ba ci ki ci mujj, yàlla na leen yàlla defal tawféex, defal leen mucc, aar leen saahir ak baatin, barke Cheikh Massamba.
Jërëjëf sëñ Maam Góor, ñu ngi lay sant bu baax di lay gërëm. Programme kër gi day continuer wala?
Waaw, xam naa programme bi nag ci kanam tuuti incha allah ay 6 heures gannaaw timis danañ fi def waxtaan boo xam ne cérémonie lay doon, boo xam ne sëriñ bi day toog, taalibe yi toog, ñu def benn conférence boo xam ne da leen di delloo ci sunu borom ak dundinu sëriñ Massamba. Loolu lañ fas yéene def ci kanam tuuti incha allahu rabbi.
Xam naa ñi ngi fii nag ci mboolem mi nga xam ne ñenn nañ ci mboolem sëñ Massamba, buñ ko mënee tënk ñu ne fédération la, feggoog jëwriñ sëñ Cheikh Kaale Dia. Su ko defee xam naa dañu gën a leeral li nga xam ne mooy dëgg-dëgg liggéey bi ay liggéey bi nan lay doxee. Sëñ Cheikh Kaala, asalaamaaleykum wa rahmatullah.
Wasalaamaaleykum wa rahmatullah. Mbokki Jant bi TV, ñu ngi leen di jaare bu baax, mbokki àddina ñu ngi leen di jaare bu baax, waaye ñu ngi nuyu bu baax a baax a baax Cheikh Mamadou Mountakha, di ko ñaanal mu yàgg fi lool te ànd ko wér. Naka noonu di nuyu Serigne Mamor Mbacke mi nga xam ne moo fi toogee jotaayub Serigne Massamba. Ngir tënk rek li nga xam ne moom nga laaj, muy fédération ànd liggéeyal Serigne Massamba, muy mbooloo moo xam ne lenn rek a ko tax a jóg, muy taxawu bépp liggéey bu am ci kër Serigne Massamba. Waaye itam mu nekk mbooloo moo xam ne ci ay ndaw la sosoo, ñu sosoon ko ci atum 2019 ci ndigalul Serigne Moustapha Mbacke moom Serigne Massamba, ñu ñaan suñ borom yokk ay leeram. Gannaaw boo xamee ne sëñ Mamor toog na fi toogaayub Serigne Massamba, mu jox ñu ndigalul ngir ñu yaatal ko ba mu nekk national et international, ba képp koo xam ne bokk na ci njabootu kër sëñ Massamba mu bokk ci biir fédération bi. Ndax ku ne umpalewul ne fédération mooy doole kër Serigne Massamba. Ku ne xam ne ne mbooloo mi bari na lool, waaye nag bu nu fédéré ci la doole ji ëpp. Loolu mooy sababu fédération ànd liggéeyal Serigne Massamba. Mu nekk nag mbooloo moo xam ne foo dem ci àddina bi rek am na fa ay bànqaas yoo xam ne maanaam nos nañ ko fa ngir yaatal liggéey bi. Am na ñoo xam ne ñoo yor wàllum cellule étranger bi, am ñu yor cellule nationale bi, am ñoo xam ne itam ci biir cellule nationale bi yooyu itam gox goxaan yi, gox bu ci nekk am na koo xam ne moom lañ moom ñu fa teewal ngir taxawu liggéey bi ca wet googa. Naka noonu itam am na ay commission yoo xam ne ñoo ŋànk liggéey bi, commission bu ci nekk ak la nga xam ne moom lañ ko dénk. Am na itam commission bi nga xam ne waxtu wi may wax ak yow moo ëpp solo ci liggéey bi, commission communication. Lépp loo xam ne mooy communication bi liggéey bi rek ñoom ñoo koy taxawu. Ginnaaw bu loolu jàllee, li nga xam ne moom la ñuy leeral rek ci liggéey yi nga xam ne moom la fédération bi di taxawu, ngir tënk rek bañ a guddal, bis bii nga xam ne moom ngeen ñu fekk si benn la ci boo xam ne ci bis la boo bis la ci bis yoo xam ne maanaam fédération bi da koy taxawu, muy màggalu Serigne Massamba gi. Li nga xam ne moo jëm ci organisation màggal gi la jiitu ba fii ñu nekk tey, muy bisu conférence ba ak bisu màggal gi ak bu màggal gi jàllee, lépp ñun ñoo koy ànd ak comité d'organisation bi nga xam ne ñoo yor màggal gi. Lépp fépp foo xam ne soxla nañ fa mbooloo rek, fédération bi moo koy taxawu. Waaye nag rawatina mu am ci benn bànqaas bu ama am solo boo xam ne ku wax Serigne Massamba wax njàngum xasida, ba tax na li nga xam ne mooy njàngum xasida mi ak njàngum alxuraan mi, fédération bi nga xam ne mooy fédération ànd liggéeyal Serigne Massamba ba mu sosoo ba léegi moom moo koy taxawu ci kuréel yi nga xam ne ñoo fiy ñëw, ñoo leen di dalal, ñoo leen di bernde, ñoo leen di sax invité. Loolu nag dañ koy def ci ndigalul commission culturelle bi nga xam ne moo bàyyi ko ci kër sëñ Massamba te Serigne Abdou Khadir Mbacke moom Serigne Massamba jiite ko. Ci tënk daal loolu lañ mën a résumé ci loolu loo xam ne maanaam ngir bañ a guddal rek, bari na ci yees war a mën a détaillé, waaye ngir tënk rek loolu daal mooy liggéey bi.
Waa fédération bi, ku ci bëgg a bokk am nga fooy jaar ak yéen mooy seen activité gannaaw màggal gi, ndax wax nga màggal waaye am na yéen activités yoo xam ne ngeen koy def.
Laaj nga lu am solo loo xam ne dama doon bañ a guddal moo tax jàlluma ci woon, waaye foog ñu faram-fàcce ko. Mooy li nga xam ne moom la ñuy liggéey ginnaaw màggal gi. Bokk na ci ay objectif ak ay projet yoo xam ne nekk na ci sunu kanam. Bi ci gën a jàmp nag mooy jumaa ji nga xam ne sëñ Moustapha Massamba moo ko naaloon fii ci dëkk bi, sëñ Mamor Massamba di ci liggéey liggéey bu am solo.
Fédération bi daf ko ànd ak sëriñ bi ci taxawaay boo xam ne maanaam taxawaay bu am solo lay doon ci côté finance, ci côté liggéey doole, ci côté loo xam ne rek liggéey bi daf koy soxla. Fédération bi daf ci ànd, fas yéene ànd ak sëriñ bi ba jumaa jene colet. Waaye itam am nañ ay projet yu baree bari yu nekk sunu kanam, manees na cee lim daaray alxuraan yoo xam ne nos nañ ko ngir def ko fii ci Daaru Karim. Waaye nag am na yeneen projet yoo xam ne li ñuy wax long terme lu nekk ci sunu kanam, loo xam ne maanaam loolu la ñuy wax mbayum maraîchage, mbayum dër moo xam ne fédération bi nos na ko ngir man fas ko yéene di ko def fii ci Daaru Karim ngir maanaam di ko jariñoo, waaye itam di ci jariñe taalibe Serigne Massamba yi. Naka noonu itam am nañ benn projet boo xam ne lu ñuy wax école formation professionnelle yoo xam ne bëgg nañ ko taxawal fii ci Daaru Karim, nga xam ne daaray alxuraan jooju képp koo xam ne jàng na ca ba génn ca, bu bëggee def métier mën a dugg ci école boobu jàng fa métier ba génn, te lépp ci biir dëkk bi lay amee, ndaxte ku ne xam ne ne sëriñ bi lépp a ngi ci biiram. Xam naa ne daal foofu lañ mën a tënkandeegun ne bari na ci yoo xam ne warees na ko mën a lim, waaye lépp xajul ci diir bi nga xam ne fi la ñuy waxee nii.
Ci membre yi, ndax membre bu ne dafa am loo xam ne moom lañ lay sas, wala maanaam day def nit lu ko neex rek mu joxe, wala am na aw sas woo xam ne ku bokk ci liggéey bi moom nga joxe?
Xam naa ne sax loolu moo ma fàttali sa laaj bi nga njëkk a laaj te tontu ma ci, muy képp koo xam ne maanaam dafa bëgg ci du bokk ci fédération bi, nan la ciy bokkee? Mooy bu ñëwee ginnaaw bu nu gëstoo maanaam aw doxinam ci yoonu murit lan la, gëstu ak bokkam ci diine lan la ba noppi, dañ koy jaarale fi ñuy jaarale ñëpp. Mooy day dagg carte membre boo xam ne 200 dërëm rek lañ koy wecc ko. Buñ ko weccoo ba pare, enregistré aw turam ci registre bi ak profession mag lépp nga xam ne maanaam dinañ ko mën a identifier. Bu ñu noppee ci loolu, man koo dugal ci bànqaas yi nga xam ne mooy mbaali jokkoo yi nga xam ne ci la ñuy jaarale suñuy information. Gannaaw bu duggee ci loolu ba noppi nag, fépp foo xam ne fa lañ woote liggéey bi rek ak ci bànqaas bu man di doon, bu duggee ci secteur booba dañ koy soxla foofa. Comme li nga mujjee laaj muy wàllum xéewal yi nan lay demee, muy dañ koo tënk ci góor gu nekk at mi 12 000 francs la ciy teg, bu dee jigéen at mi 6 000 francs la ciy teg. Waaye nag ngir wayefal ko, weer wu ci ne dañuy soññee addiye yooyu nga xam ne bu dee góor day joxe 200, bu dee jigéen mu joxe 100. Financement boobu nga xam ne maanaam moom la ñuy def muy addiye yooyu ñuy dajale, projet yi ma limoon sànq nii, ngir nga taxawal ko, ku ne projet wax ay koppar. Kon koppar yooyu nga xam ne moom la ñuy dajale, dañ ciy génne benn pourcentage boo xam ne day dem ci sunu projet yooyu, beneen pourcentage bi itam day dugg ci événement parallèle yi nga xam ne day am ci biir kër Serigne Massamba, lu ci mel ne màggalug Daaru Karim gii.
Sëñ Cheikh Kala, tubaarkàlla, kàddu yi am na solo. Xam naa ay kàddu yu tàggatoo ngir ma jox sama jëwriñ ñi nga xam ne moom laa fegool. Lan ngay soññee ci liggéey bi?
Xanaa di soññiwaat mbooloo mi bu baax a baax a baax rek, ñu xam ne lii ñuy woote nekkut loo xam ne dañ koy woote suñu coobaree bopp, waaye lu ñu am ndigal la mu bàyyi ko woon ci sëñ Moustapha Massamba, wàcc ci sëñ Mamor Massamba, wàcc ba ci sëriñ Seex mi nga xam ne moo yor kàddu kër gi. Bërki Dembo Njaay rek sëñ Jilim sëñ Mahmadan mi nga xam ne mooy jëwriñu sëriñ Seex def na ci soññee bu am solo ngir ak yaatal ngir bépp taalibe sëriñ Massamba fu mu nekk mu volontaire ñëw bokk ci fédération bi ngir maanaam doole liggéey bi, ndax ku ne xam na ne fi ñuy séentu liggéey bi loolu rek moo ko mën a dooleel. Kon ñi ngi soññiwaat mbooloo mi bu baax a baax, góor ak jigéen, mag ak ndaw, fépp fu mu ne mu jokkoo ak cellule de communication bi nga xam ne moo yor liggéey bi ngir ñu mën koo tàbbal ci liggéey bi. Loolu daal moo newoon li nga xam ne moom lañ doon leeral ci mbooloo mi.
Jërëjëf sëñ Cheikh Kala, ñu ngi lay gërëm bu baax. Xam naa mel ni kon yaa ngi feggoog sëñ Ibrahima Sarr, moom mi di jëwriñ ci liggéey bi. Ndeysaan, mooy ki nga xam ne kon moo yor wàllu mbind mi, secrétaire bi kon mooy sëñ Ibrahima mi, kon moo yor wàllu taxawaay boobu. Sëñ Ibrahima, ndax liggéey boobu nekk na lu yomb ci fondation ak ni mu toll?
Waaw, ñoo ngi sant bu baax a baax, di sant jawriñ Serigne Cheikh Kala si leeral yi. Daanaka lépp rek leeral na ko. Maanaam mbiru fédération moom daanaka mën nañoo jàpp ne daal jafewul, ndaxte boo xoolee ne comme que dañoo jóg ne dañuy dajale mboolem taalibe Sëñ Massamba yi si biir Sénégal ak ñu nekk si bitti Sénégal. Seen nag bépp juum buumu jokkukaay boo xam ne nii li ñuy wax communication bi ngir jàllale ko moo ngi jàll. Kon nag dañ si woo mbokk taalibe bi rek, nga xam ne képp ko gis woote bi nga xam ne yow loolu nga jàpp ne mooy sag soññe. Xam naa ne daal moom jafewul, fekkee nag képp ko jàpp ne daal taalibe Sëñ Massamba nga moom, boo demee ba gis woote gi, ndaxte waa communication ñoo ngi si doxal liggéey bu am solo. Boo xoolee ñoom ñoo nekk si buntu kër gi taxaw fa. Seen nag seen i information moo ngi jàll bu baax baax si réseaux sociaux yi. Kon nag ñoo ngi si woo mbokk taalibe yëpp rek, nag information moom moo ngi jàll. Kon nag mbokki taalibe bu ko gis doon taalibe Sëñ Massamba rek, jàppal ne loolu mooy sa woote. Seen nag am nañ si ndigal, dañ liñ siy dox lii lépp si ndigalu Sëñ Maam Mor lañ koy defee. Comme que nag ndigal la moom, képp ku ko dégg woote gi rek mën ngaa diggu bokk si liggéey bi. Waaw, bisimilah.
Sëñ Ibrahima, sam xam naa sànq sax maa ngi la laaj sëñ Cheikh Kala, muy comme ni nga waxee maam taalibe Sëñ Massamba yi, Fu ñu déggee communication war nañu mën ñëw. Waaye ki nga xam ne ab soppe la, ndaxte moom dina am sañ-sañu bokk ci liggéey wala taalibe rek la tënk?
Waaw, moo soppe bi moom mën nañ koo tënk si kàddu gi ñuy wax rek sympathisant. Kon nag day fédération boo xam ne day regrouper les talibés ak sympathisants sëñ Massamba yi. Kon nag sympathisant bi tamit mën naa bokk si liggéey bi, ndaxte yiw kenn du ko xañ kenn. C'est lii tap liggéey sëñ Massamba, defe naa fa la yiw bëre am na fa, c'est dafa jeex. Kon nag sympathisant boo xam ne ni daal am nga coobare dikk bokk si kuréel gi wala si fédération bi daal, ñoo ngi la si woo bu baax a baax a baax. Si rawati nag taalibe yi moom, taalibe yi moom képp ku ko dégg rek damay jàpp ne obligation la sax nga dugg si, ndaxte ndigal la, sëriñ bi moo ñu jox ndigal ngir ñu yaatal ko. Kon nag buñ joxee ndigal nag, ndigal moom jëfee rek, moom taalibe yi moom c'est une obligation pour ñoom ñu dikk bokk si moom waaw.
Ñu ngi lay gërëm baax kàddu yi tàgg yi ci liggéey bi, ndax gis nañ ne mën nañ ne bañ jàppee mag ba léegi yéen a ngi ci liggéey bi. Xam naa kon jamono ji gàllu ngeen nekk coono, waaye soññ yi nga xam yaa ngi ko soññ ba tey ci biir liggéey bi, comme ni ko suñ si wax sànq rek, xam naa ne waaw.
Waaw, kàddu tàggatoo yi mooy fu ma daanelee rek, mooy di woowaat ñëpp mbokk taalibe yi rek, képp koo xam ne yaa ngi si biir Sénégal ak si bitti Sénégal, ndaxte am nañ ay bànqaas si bitti Sénégal. Biir Sénégal gi dañoo am mbébéb 14 régions Sénégal yëpp ñu fas yéene faa am fenn fu ne benn bànqaas. Kon nag biir dëkk yi Touba gi am nañ fi bànqaas, mooy bànqaas bi si ëpp doole. Boo demee Ndakaaru am na ñu fay mbokk taalibe bi fa nekk. C'est taalibe sëñ Massamba yi, defe naa ne benn kër ëpp koy taalibe sëñ Massamba. Kon nag boo xoolee màggal gi rek nga xam ne kon nag mën naa gën a yaatu. C'est nag day doon liggéey boo xam ne ni bët bi se màggal gu jot rek day gën a jëm kanam. Boo xoolee màggal ak daaw ak màggal ak ren gi boo ko comparé, daanaka lu sëñ bi wax naan sama tey ju ne day gàccal sama démb mooy am tey jii. C'est bu déwénee tamit day gën a yokk. Kon nag ñoo ngi si woo ñëpp rek ñu daal di dikk jàpp tàbb si liggéey bi waaw.
Jërëjëf sëñ Ibrahima, kàddu yi am na solo, ñu ngi lay gërëm bu baax a baax, ñaan borom bi gën a dëgg rek barke sëñ Tuubaa. Xam naa nag poste bi nga yor moom, xam naa kii na la muy secrétaire moom, xam naa liggéey bu am solo la ci biir liggéey bi. Waaye maa ngi feggoog kenn ku ne moom sama yaay moom, xam naa ñoom xam nañ ko bu baax ci Jant bi TV ak Jant bi FM, mu fay def ay liggéey am solo. Waaye tey boo ko fekk fi ci Daaru Karim da ngay xam ne que tubaarkàlla ndeke sama yaay yemul ci animé rek tubaarkàlla ndeke, waaye nag tubaarkàlla mun na nekk ci waar bi bu baax a baax. Sama yaay, nga ñëw ci Daaru Karim bokk ci naan moo di fédération bi xam ne moo di taalibe Sëñ Massamba yi, mën nañu soppe Sëñ Massamba yi. Yaay booy, taxawaayu soxna yi ci biir fédération bi nan la?
Waaw, asalaamaaleykum wa rahmatulah maam Khadim, maa ngi lay nuyu bu baax di la ziar, di ñaanal sëriñ Mountakha xalifatul am tarixatul muridina, waaye di ko ñaanal tamit sëñ Mamour Mbacke xalifa sëriñ Massamba, di ziar mboolem mbokk yi nga xam ne ñoom ñëpp ñoom lañ àndal fédération bi. Taxawaayu soxna yi moom wax dëgg yàlla jàmbaar lañ ci fédération bi, ndax ñoom ñooy jëkk nekk ci waañ wi ak seen i takku, te wax dëgg yàlla am nañ ci pësteef, ndax gis nga comme niñ ko waxee rek, mbooloo moo dem tey soxna yi ñooy ëpp. Man nag wax dëgg yàlla kër sëñ Massamba moom dama fee juddoo yoroo fi, wax dëgg yàlla lépp laa fi, kon nag war naa fee taxaw may itam taxawaay bi, rawatina nag ñoom itam ñu dooloo ma ba tey ji lépp lu ñuy def ci fédération sëñ Massamba bi, yaakaar naa lu ci bari dañ may laaj sama xalaat, dooloo ma lool. Waaye teewul ñoom dañ maa fonk wax dëgg yàlla ba tey jàpp ma, ba tey ji ñu jël ma def ma jëwriñu fédération kër sëñ Massamba, ba pare defaat ma communication kër sëñ Massamba. Man moom aw ma seen fay wax dëgg yàlla. Xanaa dañuy lancé appel képp koo xamante ni gis nga fédération bi ca nga xamante ni bëgg ngaa nekk soppe ci fédération bi, ñi ngi tàllal loxo yëpp di la woo, di wax ne fédération bi yëmu ci njabootu sëñ Massamba gi kese, fépp la, mboolem ku dib jullit ak taalibe rek woo na la ci fédération bi, tàllal nañ suñu loxo. Ndax li tax sëñ Massamba Mbacke te dafa nekk koo xamante ne mën nañ ne mooy taawu Serigne Touba, ndax ginnaaw waajuram la gën a dina Serigne Touba moo ko yar, lépp lu ne ci moom moo ci def, rawatina xasida yi Serigne Touba bind moom moo ko maas. Kon dafa jot nit ñi xam kan mooy sëñ Massamba Mbacke, donte xam nañ ko, waaye war nañoo gën a takkuwaat, gën a laxasuwaat ci liggéeyu Serigne Massamba Mbacke Bàcc Anta Ceebo. Ndax tey ji kenn ku nekk rek tey boo ñëwee ci dëkkam bi gis mbooloo mi nga xamante ne ñi ngi jóge ci dëkk yi fasanti koy, xam ne wax dëgg yàlla sëñ Massamba Mbacke moom ku nekk rek xam nga ko ci liggéeyam ak digganteem ak xasida, ndax ci soo ba léegi ñi ngi durus xasida, ñu koy yëkkati ak fu mën di doon alxuraanu karim ba yëm, ndax xasida ak alxuraan benn la, ñoom ñoo àndoo. Fédération bi nag taxawaay bi am na solo lool wax dëgg yàlla, ndax lu toll na baas mag bi nga xam ne jànkati xasida yi fa la nekk, ñoom la ñuy berndeel. Gis nga ko ci suba ba léegi moom ñi ngi ci bernde wax dëgg yàlla, defal nañ ay ndekki añ yi noonu, ñoo ngi ci reer yi neetim di ko defar waa fédération sëñ Massamba bi.
Kon la yaay fédération moom xam naa ne mel na ni tubaarkàlla lu am solo la.
Comme ni nga ko waxee, nekkul taalib Sëriñ Massamba rek, waaye mboolem soppe Sëriñ Massamba yi rek ci biir. Waaye kon xam ne am ngeen plateforme boo xam ne comme ça, ndax comme jamono dafay dox, ndax am ngeen lu mel ni jumtuwaay mel ni foo xam ne fi mën di yaatale seen ay xabaar, lu mel ni site wala yu mel ni xeeti groupe yooyu?
Waaw, am nañ groupe WhatsApp boo xam ne soppe sëñ Massamba yëpp, waa fondation bi fa la nekk. Am nañ bureau, am nañ zik ku ñuy wax Baye Danja, moom itam moo ko yore, di zik boo xam ne nii waa kër sëñ ma fondation sëñ Massamba la. Moo tax wax dëgg yàlla ñoom it ñi ngi ci liggéey bi. Dajal nañ fële kër Soxna Astou Mbacke moom sëñ Moustapha Massamba, mooy Baye Danja moom moo yore zik bi. Waaw, moom dina gën a yaatal fondation, ndax ñu ngi koy yaatal ci dëkk yi fasanti ko yëpp, comme ni ko jëwriñ ji waxe, fii ba Italie, bitim réew ak Sénégal, fu mu ci mën di doon rek, réseau yëpp daal soo demee fondation sëñ Massamba ña nga fa. Groupe bi itam mboolem fondation sëñ Massamba nekk itam benn groupe la rek, mi ngi Touba. Wax dëgg am nañ bureau, am nañ groupe communication yëpp am nañ ko. Yooyu yëpp dem ba ci rajo Lamp Fall FM itam, sëñ Ibrahima ci jëwriñ ji la bokk, moom ñoo ngi koy ziar, daf koy gën a yaatal wax dëgg yàlla, ndax moom communication la yore ci fondation sëñ Massamba bi. Ñu ne moom ñoo ko seq ak sëñ Abdou Baaxe Istixaama ak sëriñ Saliou Mbacke, sëñ Mourtala Mbacke moom sëñ Saliou sëñ Massamba, ak ñi nga xamante ni daal ñu ngi yor communication bi, ñu takk wax dëgg yàlla ci am Pastef loolu ci seen liggéey, waaw.
Yaay booy, kàddu tàggatoo yi, xam naa ñu daal di kafin ba kii kàddu tàggatoo li mu daan.
Tàggatoo yi moom, kàddu yi mooy sant ak ngërëm rek, di sant mboolem képp koo xam ne teew nga ci bis bi rek, rawatina waa Jant bi TV, suñu cameraman bi ñu ko àndal Moustapha Niass, ak sama doom ji nga xam ne macha Allah ci liggéey bi am solo, maam Xaadim Sock, nga xam ne ci soobu léegi maa ngi leen jël di leen wërale dëkk bi. Xam ngeen ne kër sëñ Massamba moom tey jii la kii naan yow moom xanaa yaay ko, waaye fii moom wax dëgg yàlla dama fee féete moom, ndax foo xamante ni ñoom ñoo la yar, ci ñoom nga juddoo, wax dëgg yàlla sa lépp di kër sëñ Massamba. Yaakaar naa ne tey soo leen xam te waa kër sëñ Massamba dañoo nekk ñu oyof ñoo xam ne gis nga ne fépp fu ñu dem rek day daal di jaar sa tur, jaar sa sant, saafonte ak yow. Noonu lan mel nag saa su ne ci taalibe yëpp, képp ku ñu xas moom dañoo mën a jàpp kóllëre, duñ ko bàyyi mukk, ndax seen maam sëñ Massamba ni ñu ànd woon ak suñu maam ja ba léegi fàttewuñ ko, ndax barki démb rek la sëñ Massamba yi amal bis bu am solo boo xam ne dañ koo jagleel magi njañi, mboolem ko sant ja ku nekk rek ca bis booba nga ca, mboolem kuy sëtub sëñ Massamba rek taxaw nga ci bis boobu, ca waa fondation sëñ Massamba bi taxaw ko. Kon cant ak ngërëm daal ñeen na ñëpp, di ziyaare suñ kelemaan yeeg mboolem ñi ci waañ yeeg suñ dëkk yeeg bokk yeeg ñëpp ñu jàpp ci liggéey bi, ñu ngi leen di sant.
Jërëjëf mbokk yi, ñu sant leen gërëm leen ci ànd beeg safo gi wet ligi di si biir di Jant bi TV, mu doon màggalu Serigne Massamba Mbacké édition 2025. Ñu nekkoon fii ci diwaan Daaru Karim ngir dégte leen li nga xam ne moo doon bàyyi ko fii ci diwaan Daaru Karim. Xanaa di ñaan borom bi nga xam ne mooy borom jàmm te ku mu jàmmal nga am jàmm, yàlla defal jàmm, yàgg fekke màggal yi ci barke Seex Xadim, waaye ci barke borom bis bi di Serigne Massamba Mbacké. Kon sant nañ leen, gërëm nañ leen ci ànd beeg nga xam moo di Jant bi TV. Wi leen di abonné, incha Allah rabbi lépp loo xam ne mi ngi bale ci yoonu murid ak mboolem umma islam am na yéene di leen ko dégtal ci Jant bi TV. Mbokk yi, jërë ngeen jëf, gërëm baax nag sama caméraman sëñ Moustapha Niass mi nga xam ne si suba ba léegi ñi ngi ànd ak moom ci liggéey, waaye fekk sama yaay soxna Ndaak Ja. Ñu sant leen gërëm leen, ndax naa ko tey Daaru Karim mën nañ bu ñu fexe amee yenn accès yi dañ koy sant sama yaay mi, ndax kat moom la ñu àndal mu di nigir boobu ba léegi sëñ Moustapha. Kon sant nañ la, gërëm nañ la, jërëjëf.
Mbokk yi, dal leen ak jàmm ci seen site bi di Jant bi TV, di site buy woote jàmm, liggéey, jub, juboo, jubale ak jaamu yàlla ngir njariñul Sénégal gi ñu bokk. Ak Jant bi TV, aboneel, bés kolos bi, man di topp mboolem suñuy programme te lépp lalu ci jàmm.